Nga baal ma foofu rek, dama mel ni tey ba ma toogee sax man dama am ab jaaxle. Fii ba ñuy mujjee da nga ne dootoo wax ci mbiru Ousmane Sonko. Xam naa jaaxaloon na askan wi lu bare bare, nga ne tey nga ciy mujjee wax. Moment bi mosoo sax di wane yenn position, amaana da nga jàppale xool benn part di ko jàppale ngir askan wi. Lu waral lii moment bi nga ñëw ak àll gi nga àndal ne déclaré na da nga jàppale Ousmane Sonko Pastef?
Man alxuraan rek may wan, dañ may wan, damay gis. Ba mu ne dootuma wax ci Ousmane, mbiru Ousmane Sonko dootuma ci waxati ci wàllu sarax. Danaa wax ba jeex, doo dégg mën a sarax Ousmane Sonko nii la, déedéet. Bii laa yow mi diin nit dootu dégg ma Abdou Karim Touré nee na nañ ko defal cagnotte pour Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi. Ma Abdou Karim Touré nee na jox leen ko xaalis ngir mu jàppale Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi. Li ma yàlla wërsëgale daal te bëgg koo jàppale, danaa ci génne samay sarax defal ko ci. Def ku dégg sama baat nag te mën koo dimbale te yàlla tax nag wàññiwul dara. Ni ma ko amee Pastef ak pas-pas ak bëgg koo jàppale, keneen mën naa amee Pastef ak pas-pas ak noonu bëgg koo jàppale. Mbiru Ousmane Sonko nag du fii te it kooku laay jàppale, te la ma leen wax suñ ko defee it ma teg alxuraan waat ko ne 2029 moom kenn du ko tee ba du nekk pale ba. Billaahi lasi laa ilaha illa huwa.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellu si waat, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté ci biir réew, biti réew, national, international, di sëñ Maam Abdou Karim Touré. Tabarkalla, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Ginnaaw si itam ñu jógee ci bés bu màgg bu tedd bi di màggal Touba, ginnaaw si boobu ba léegi itam, boobu ba léegi mu ngi woon ci diwaan Touba, waaye dellu si waat nag jàmm, fas yéene jàkkaarloog mbokku taalibe yi, fas yéene waxtaan ak mbokku téléspectateur yu Jàmm ji info. Sëñ Maam Abdou Karim, ñu ngi lay ndokkilaat bu baax a baax. Yaakaar naa ni fekk nañ la ca màggal ga, tabarkalla, nga berndel tabarkalla taalibe yi, waaye itam def la nga mën ak la nga mënul yëpp ba ñëpp am ci mbégte lool. Tabarkalla, di la asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesa sunu njébbal ak sunu yaakaar Cheikh na Ahmadul Xadim, ñoo ngi siyaara yeesa sunu njébbal ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sama borom guddal aw fanam tam yeggale naa li magam yi ak waajuram yi. Waaye noonu lañuy siyaare it mboolem koo xam ne lislaam rek moo la tax a jóg ak foo man di nekk di xalifa senro, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, waaye di leen jaajëfal it bu baax ci màggal gi nga xam ne moom lañ génn di bisub sant. Xam Sëriñ Tuubaa lay wax ne sant leen ma yàlla, ñun ñëpp ñu santale ko yàlla, bàyyi suñu yitte, jël suñu alal, def lépp. Ah, añ ba nag ñoo ko añ, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Tuubaa moo ñu ko liggéeyal, ñëw jox ñu añ bi ñu añ ko. Kon nag ñu ngi ciy ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Ñi ci xam ci suñu borom moom na leen ci, ñu ngi leen ñaanal njéggalu borom bi tabaaraka wa taala, suñu borom xaare leen àjjana, yeesal yërmande ci seen kaw ci barke màggal gi ak borom màggal gi. Ñoo ngi dox yi jëm ci gàmmu gi. Ñu ngi siyaar yi mboolem koo xam ne rek fa nga nekk yaa fa nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay tàllal loxo di la siyaar, di ñaan yoonu jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne suñuy soppe lañ di suñuy xarit, waa kër Seydi Alaaji Malick Sy, di nuyu xalifa bu baax a baax a baax ak suñu soppe, suñu bëgg, suñu xam si ne tey dañ ko fonk, muy Cheikhul Islam Cheikh Ibrahim Niass, ak mbooleem koo xam si ne rek ma nga ca ëttu Baay Niass ba yëpp. Ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar te di leen wax ne gàmmu jàmm ak salaam, wasalaam.
Mbokk yi, muy nuyoo bu am solo lool. Ginnaaw si gis ngeen ni mu ko waxee ci xew-xew yi ñu génni màggal Touba, ñuy dëgmal itam ci gàmmu, muy parcours bi nga xam ni mënta ñàkk itam saa suñu toogee itam di jaajëfalaat mboolem ñi nga xam ne rek ñoo gànk ŋànk li nga xam ne moo di diine gi lislaam bi ci biir réew mi. Ñu leen di ñaanalaat bu baax a baax a baax. Jërëjëf sëriñ Maam Abdou Karim Touré, ku ñëw ca màggal ga gis na tabarkàlla bernde yi nga xam ne defal nga ko taalibe yi, waaye itam waxuma nga yëkkati sa poos itam la nekk sa poos dem di ko jëflanteeg jànkatu xasida yi, loolu yëpp suñu kanam la. Kon ñoo ngi lay santaat bu baax a baax, di la ñaanal itam ñu koy fekkee at yu bari bari nga yàgg di ko taxawee. Mbokku taalibe yi, jërëjëf sëriñ Maam Abdou Karim. Dañuy ñëw nag tuuti nag waxtaan ci jamono. Xam naa ni gis nañ fi parti Kiiraay judd na fi, boobu ba léegi génnoo, boobu ba léegi daf la fekkoon yaa ngi nekk ci tey Kiiraay. Mu mel ni njiital réew mi taxawal na partem, mu mel ni daal dañuy dégg parti bi nga xam ne moo di Kiiraay, Pastef rek la ñuy dégg fu mu nekk nii. Mu mel ni daal déggatuñu leneen li nga xamante ci wàllum opposition bi. Ah, te gis nañu assemblée nag temps yi xaw na yëngu lool.
Léeg-léeg nag nga gis Ousmane Sonko ki génn itam dafa doxal doxal googee nag muy doxal, am na ñuy ànd, am na ñoo xam ne duñ ci ànd. Saa su ne noonu lay demee pencum ndaw réew mi. Noo jàngatee moment bi, situation réew mi, mu mel ni daal ñaar ñi rek la ñuy dégg, Kiraay, Pastef rek ngay dégg moment bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Almuntaxa, santaan nañ Yàlla bu baax ci teewe gi, waaye santaan nañ Yàlla bu baax ci may gi ñu may ñu fekk waat at mi, ndax ñàkkul ñu ko fekke woon daaw, mën a dox, mën a wax, tey suñu Borom dogal na ñu ngi ci biir bàmmeel. Waaye it ñàkkul ñu ko fekke woon daaw, mën a dox, mën a wax, am alal ju dul jeex, su leen xaalis doon faj di leen wér, tey suñu Borom dogal na ñu ngi ci lali feebar. Kon bu ñu demee ba mën a nettali ba nga mën ñoo dikk micro rek, dañ koy sant Borom bi tabaaraka wa taala. Parti Kiiraay nga wax ak parti Pastef. Muntaxa, man loolu laa doon xaar. Waaw, laa naa sim dama doon xaar Diomaye def parteem, Ousmane Sonko nekk Pastef, ma xool fu ma jëm. Waxtaan tey nag dina nekk waxtaan wu doy waar, ndax maam Abdou Karim Touré ñëpp dañ ko xam ne musta far fenn, waaye daana jàppale nag ku ñu daan néewal doole dañ koy jàppale. Waaye tey damay def déclaration boo xam ne dama leen wax fu ma jëm, te it kooku laay jàppale, te la ma leen wax suñ ko defee it ma teg alxuraan waat ko ne 2029 moom kenn du ko tee ba du nekk pale ba. Billaahi lasi laa ilaha illa huwa. Du ma kiiraay nag, déedéet. Bassirou mooy président, maa ngi koy ñaanal dogal bi Yàlla bi ko Yàlla def ñi moom, Yàlla na eggale te matale ko, eggale ko fa mu jëm. Waaye ku déglu samay vidéo daggal bu la neexee, waxoon naa ko fi, waxati ko fi, ànduma ak Bassirou Diomaye Faye tey, ànduma ak Bassirou Diomaye Faye ëllëg. Tey deuxième mandat waxoon naa ne du ko am. Yaa ngi dégg? Ànd ak nit nag muy daanu, ma nekk ci di xalan ko mu duma ci fekk. Damay fekk kay dem te xam ne kii mën naa dimbali askan wi ëllëg, mën naa taxaw askan wi ëllëg, te gis nañu dëggu na, wax na lu leer, ma ànd ak moom. Kon sénégalais yi, maam Abdou Karim Touré kennal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne si ni moo daan xeex guddeeg bëccëg suba ngoon 2023 ba ndënga ni xeexal Ousmane Sonko suba ngoon, tey day déclaré waat ne ci màggaayu Yàlla tabaaraka wa taala, ci tey jii la 14 août, maam Abdou Karim Touré fekk si na Sonko, ànd na ak Sonko, fas na yéene jàppale Ousmane Sonko ci baatin nag, ci saayir. Loolu it maa ngi ciy woo ñi nga xam ne danaa ubbi benn groupe boo xam ne si ne dama ciy soxla ay sëriñ, damay soxla 313 sëriñ, soxla ci 66 sëriñ. 313 mooy limu jaysun, 66 mooy limu allahu. Waxtu wu ne dana am dog bu ñu def ci diggante fajar gi 6 heures de matin ba midi, danañ am dog bu ñu def joxe ko. Ku ci bëgg a bokk rek, contacter ma Abdou Karim Touré. Danañ defaat it 66 yoo xam ne si ne diggante 20 heures ba minuit dana am ay dog yu ñu jox pour président Ousmane Sonko, pour mën koo fal.
Sëñ bi, nga baal ma foofu rek, dama mel ni tey ba ma toogee sax man dama am ab jaaxle. Fii ba ñuy mujjee da nga ne dootoo wax ci mbiru Ousmane Sonko. Xam naa jaaxaloon na askan wi lu bare bare, nga ne tey nga ciy mujjee wax. Moment bi mosoo sax di wane yenn position, amaana da nga jàppale, xool benn part di ko jàppale ngir askan wi. Lu waral lii moment bi nga ñëw ak àll gi nga àndal ne déclaré na da nga jàppale Ousmane Sonko, Pastef?
Man alxuraan rek may wan, dañ may wan, damay gis. Ba mu ne dootuma wax ci Ousmane, mbiru Ousmane Sonko dootuma ci waxati ci wàllu sarax. Danaa wax ba jeex, doo dégg mën a sarax Ousmane Sonko nii la, déedéet. Bii laa yow mi diin nit dootu dégg ma Abdou Karim Touré nee na nañ ko defal cagnotte pour Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi. Ma Abdou Karim Touré nee na jox leen ko xaalis ngir mu jàppale Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi. Li ma Yàlla wërsëgale daal te bëgg koo jàppale, danaa ci génne samay sarax defal ko ci. Defal ku dégg sama baat nag te mën koo dimbale te Yàlla tax nag, wàññiwul dara. Ni ma ko amee Pastef ak pas-pas ak bëgg koo jàppale, keneen mën naa amee Pastef ak pas-pas ak noonu bëgg koo jàppale. Mbiru Ousmane Sonko nag du fii, déedéet. Mën nañ koo ñaanal, mën nañ ko defal lépp, waaye ak faloom du fii. Makka ak Medina la. Gis nga ku koy ñaanal, il faut nga dem Makka ak Médine, defal ko fa xalwatu Makka, defal ko xalwatu Médine. Boo eggee da ngay, boo ñëwee day mel ne tëli bu ñu defar rek mbartal, da ngay ñëw rek jaar ci mbartal bi rek mu jàll, continuer dem. Loolu maa ngi ci tàllal loxo ku ko man te Yàlla mën loo ko, ku ko man te Yàlla mën loo ko, ak bëgg Ousmane Sonko nii ma ko bëggee. Boo bëggee ak faloom, ma waat ko ci alquraanu karim bii xam si ne moom laa gëwma lu dul moom, yaakaaruma lu dul moom. Billaahi wal quraan yi, 2019 ma jàppale ko ba mu nekk biir palais, 2029 ma jàppale ko ba mu nekk néew ma da koy doon de, ma jàppale ko ba mu nekk biir palais, ma jàppale ko ba mu gañe ensemble.
Ma jàppale ko ba mu gañee maire yi, bul ma jox benn dërëm, daggal ma bee màkk, wutal ma hôtel, ma dem def samay cuuraay, samay lépp, dem dugal ko fa xalwat, jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloo maqaam Ibrahim, Kaaba ga, wax la ma cay wax, ñëw. Billaahi, comme ab bal lay doon. Maa ngi lay waate Sëñ Tuubaa ak màggal gii ma jóge ak Yàlla bu ma fekkee gàmmu gi de, bu ma ko defee ba ñëw, ku tee Ousmane Sonko doon président du ko fekkee. Imaam Abdou Karim Touré moo la ko wax.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, yaakaar naa ni parenthèse yi dina ñëwaat ci kanam ak kanam, comme da ngay doog a ñëw. Tawarkal, yaakaar naa askan wi dégg nañ la ak bunt bi nga génnee tey. Yaakaar naa ni li exclusivité la tey ci sëñ ma Abdou Karim Touré. Sëñ bi, xam naa ne coono gi bari na, Yàlla xam na ko. Maa lay soog a génnewaat nii boobu ba léegi yaa ngi dallu tëju, da ngaa tëju woon. Sama jëmm jee tax itam te askan wi soxla nan gëj a dégg sa waxtaan. Sëñ bi, ñu dellu si waat tuuti waxtaan ci li nga xam ne moo di seet bi, comme ni nga koy wax toujours. Da nga naan ma man seet bi lépp rek ci alxuraanu karim laa koy teg. Amaan am na ñoo xam dañ naan la sëñ ma Abdou Karim Touré am na lu koy déey. Lan moo koy déey exactement? Mën nañ la nangul kaamil bi moom ngay xoolee, waaye am na li nga xamante ni nag da ngay toll ci dimension bi nga xamante ni askan bi foofu ñu am xel ñaar, jeex jaax. Est-ce que amul leneen lu nekk ci ginnaawam lu koy déey?
Man de xanaa Yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak alxuraan de may dee. Man déglu ma ki nopp kenn, ndax alxuraan damaa doy ba ma sukkandikoo ci Borom bi tabaaraka wa taala. Li des sama dund nag, jomb naa cee fen, jomb naa ci lekk lu ma lewut, jomb naa ci wax lu dul dëgg. Lu gàtt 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 gàtt, am naa 45 ans, du ma am 100 ans. Kon li des ci dund gi, jomb naa cee fen, nit di ma dee ma koy wax. Suñ Borom moom man mooy xamale du ci gis nga ni ma daan fekkee sama sañoon ma may fekkee. Waaye nit ku baax koo xam si ne tey bi ma ko waxee ci wàllu Ousmane Sonko, def na ma booy def interview bi wax Sonko ngay fa machine jasneer maa la koy jëndal, waaye bëgguma ko di ko sol sax. Moo tax ma sol ko tey sax pour bu ko gisee xam ne la ma ko waxoon def naa ko.
Est-ce que xam nga man jaaxle naa, waaye mënuma la ko woon sax tudd départ bi, ndax dama doon gis sa simplice. Tey nga gis loo xamante daal sëñ bi man xawoon na maa jaaxal nag, col gi jaaxal na ma.
Kilifa ma woo na ma fekk ñu ciy waxtaan, di kilifa ak diine yu mag nag, ñu ciy waxtaan, ma ne ko danaa def déclaration su ma demee Dakar, wax ne Ousmane Sonko laa faral, amatuma benn parparloo, woowutuma kenn. Mu ne ma yére bi nga koy defee maa la koy solal, booy dem essence bi ngay sol dem Dakar maa la koy solal. Def naa bi nga ñëwee fii dafa pëndoon, yaa ko doon fobeere ba màggal Tuubaa jub seeg léegi jaaruma fi, tëgguma sama tànk. Billaay, ba ma ñibbisee ba léegi dugguma sama bureau pour liggéey, yow yaa ma indiwaat tey. Kon loolu moo nekk li nga xam si ne tey moo ma tax a jóg. Seet bi nag Yàlla moo ma ko man loo néew ma damay seetal ñëpp gis leen, na médecin bi faj sama te gis ñëpp. Am loo xam Yàlla rek moo ko jagoo, mbindeef jagoo ko. Yàlla mooy jalla jalaaluhu, mooy wax xayru kalaamuhu. Yaa ngi dégg, mën ngaa seetal 100 nit, 80 yëpp nga gis leen, ña ci des doo leen gis. Yàlla ko dogal, Yàlla mënta mënal yëpp, ndax bu doon may lépp, jël nit ki may ko lii, xañ ko lii, def kii nii, def kee nee. Su doon ñëpp Yàlla Borom tabaaraka wa taala mën naa xëy soo yóbbandoo ñëpp sawar te dara du ko ci fekk, waaye mu xëy su yóbbandoo ñëpp àjjana dara du ko fekk. Borom yërmande la. Kon képp kuñ seetal te gis la, sa wërsëg la. Mën na laajuma ci kenn dërëm, soxla mu ko moo ko jox sax. Ñi xam samay seet dama naan loo ma dugalal baax na, ndax alxuraanu Yàlla amul prix, du commerce, du marchandise mooy teg ca bitig ba, déedéet. Da nga koy xool, ñu wan la ko, nga gis ko, mu jox la doonte 200 wala 1000 wala 2000, ne la maa ko barkeele. Nga xool ay saraxam, nga génne ko ko, ñaanal ko, suñu Borom nangu. Man maa Abdou Karim Touré, su ma lay ñaanal du ma la garanteel na far force de nangu, déedéet. Du ma la garanteel na la suba suba naa la ñaanal nga ami milliard. Su ma mënoon defal ko sama bopp di ci dimbalee, waaye nag danaa jox tegtal yoo xam si boo ko defee sa wërsëg du tëju, da nga am wërsëg, la nga bëgg di nga ko am. Yàllaa koy maye, moo ma koy may. 100 nit, médecin dana leen faj, 50 yi wér, 50 yi faatu. Feebar bi dal doomu aadama ba médecin faj ko, dal na médecin, médecin bu faatu. Kon Yàlla mooy nangu, man nanguwuma. Am naay tegtal, am naaw yoon. Sama wenn kàddu rek kenn kàddu la, aw may jinne, aw may rab, aw ma leneen. Man wootewu may jinne, wootewu may rab, wootewu may petaaw, wootewu ma ndox, wootewu ma suuf, wootewu ma sunguf. Alxuraan Yàlla, ku ma la jox samay mbind ñi liiral, boo ci gisul alxuraan delloo ma ko, ma delloo sa xaalis. Xanaa lii leer na. Ci fii laa nekk man ma Abdou Karim Touré man.
Mbokk, yaakaar naa kàddu googu benn la, saa su yëkkatee kàddu noonu la koy delloo léppam alxuraanu karim, foofu la koy waxee. Ku fi dugg itam boo ñëwee loolu rek ngay fekk itam ci bërëb bi, ci bureau bi, tabarkàlla, loolu rek ngay gis, amul leneen lu nga xamante rax na ci. Kon yaakaar naa loolu ba mu ko yàggee wax du tey.
Sëñ bi, dañuy dellu si waat tuuti nag. Mu mel ni am na càngaay bi nga xam ni yoroon nga ko fi ay jamono. Mu mel ni dafa mel ni sur commande, parce que liggéey bi du nekk loo xam ne lu yomb. Ku ko gis xam ne xol bu sedd, soo ko xool sa xol day sedd, doo xam sax lu mu doonagum. Sëñ bi, càngaay bi nga doon génnee, waaye tam am ay ndombo yoo xam ne da nga ko ci toftal. Loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci tamit. Askan wi gis nañu sa liggéey, souvent doo def rek liggéey teg. Yow dafa mel ni sur commande rek nga koy defee.
Waaw, liggéey teg du ma ko def, ndax mën ngaa teg mu am gàllankoor di. Nit day ñëw nga bind turam, bind tur yaayam. Nit ñi bokkuñu tur, bokkuñu rawaan, bokkuñu fu ñu dëkk, bokkuñu fu ñu fanaan, bokkuñu fu ñu nekk. Kon kay ñëw ci ngay xool rawaanam, loola ci alxuraan war nga bind ko noonu, defal ko noonu. Sangaay boobu noonu ba ma la wanoon dafa am borom, borom jox naa ko bu yàgg, mi ngi ci donkaasi gi, suñu borom dimbali na ko. Kayit bi mat na 5 mètres, am na ubbeeku, am na luy dindi cat, am na luy dindi làmmiñ, am na lu yokk wërsëg, am na loo xam doo dem kaso, am loo xam doo gàttu fan. Lépp laa boole def ko muy kayitu 5 mètres, ma jox la ko. Ku ko sangoo ba mu mat, Yàlla xam ne li nga bëgg lépp suñu borom dala koy dimbalee ci kàttan ko baaxam. Waaw, ndomba yi na ma ko waxee noonu laa koy waxee. Ndomba yi day def ci wàllu maxi yi, day def ci wàllu expert, ndax sama jot mayutuma di la xoolal ay numéro di la ko jox, wala ma lay xoolal ay maxi di la ko jox, amatuma jot googu yi. Ma far defal ko ay ndomba, ku ko soxla bëgg. Maa ngi ci 76 ay commande ci ay ndomba yoo xam ne si màggal gi tax mënu ma ko liggéey, maa ngi koy liggéey nii fii ak suba, gannaaw suba seen borom danañ ci jot. Ku ko soxla yi da nga koy teel a commande. Métti luñ ko it nag, laajuma ci 200 000, laajuma ci 300 000, laajuma ci 100 000 sax, matu 100 000, matu sax damay mat 100 000. Kon loolu yomb na yàlla ne ndimbalu jabar laa, damaa jaboot ñu may dimbali. Man it danaa dimbali ay jabar yoo xam si ne tey seen doole néew nañ kàttan, néew nañ doole. Nekk bitim réew mën nañ bëgg a ñibbisi, mënoo ñibbisi. Nekk bitim réew ami bor mënoo koo fay. Ma dimbalee la ko te Yàlla tax, loo ci am jëlal, man soxla ma ci dara. Lii daal laa koy defee man ma Abdou Karim Touré.
Am na solo, sëriñ bi. Ñëw nañ tam, yaakaar naa ne boobu tam liggéey bi lay xaar bari na, macha Allah, te da nga bëgg lépp rek muy jaar ci sa loxo bi, ndax nee nga lu ma war a jox rek dafa war a sell, waaye tam dama gëm résultat. Muy néew kattan bi, ngóore gi. Mu mel ni moment bi ngay ñëw ne tam commande yi day barendoo sa kaw, ndax toog nga moment bi nga xam ne liggéeyu li ko waral mooy maanaam xew-xewu diine bi nga xam ne si màggal gi tax na boobu ba léegi mën na ko woon dellusiwaat ngir commande yi. Ndax doo am problème rupture moment bi ci wàllum rupture, ci manqué bi nga xamante mooy wàllum néew kattan bi, maanaam ngóore gi?
Waaw, wàllum ngóore gi moom tamit xaw naa am tuuti manka, ndax jamono màggal bi nee naa safar ga ba léegi jaaruma ci place bi. Am naa tuuti manqué, waaye danaa ko dabu incha Allah rabbi, ndax danaa ko commencé waat lundi bii ñu jëm di ko joxe. Lundi laa koy joxe ak jeudi. Boobu it am naa ci beneen changement. Xam nga doomu aadama yi dañoo yëmut, ñii dañoo njool, ñii gàtt, ñii rëy, ñii tuuti. Am na ñoo xam ne dañu am sëñ bi sunguf bi de su ma ko mënoon a bañ a naan moo ma gënal, ndax dañuy ragal mu am effet secondaire, te man li ma jox mën naa koo garanti. Am ñoo xam bu ko jox ñu naan ko, te man bëgg naa dimbali jaam yëpp, ma defal ci loo xam ne si ne nag sunguf la boo xam ne si ne tey doo ko naan, danga koy faratowoo ci booy sëy ak sa soxna, fi ngay sëy ak sa soxna ci nga koy faratowoo. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Billaahi ku ma ko jox boo sëy 20 minutes wala 30 minutes, Yàlla mi ñu tiim xam na ko, boo ma jàllewaatee samay sunguf ma delloo sa xaalis. Billaahi boobu sax moo gën a dansé, te maa ko liggéey ci alxuraan. Xam-xam xaw ma bokk ci xam-xam, da ngay jéem a xam lépp. Ku mu neex ma jox la nga isin, boo paree doo ko jënd. Ku mu neex maa yow ba neex ñu liggéey ci, aw ma ci problème boobu. Suñ borom mi ngi ma ciy dimbali bu baax a baax. Kon kàttan bi dañ ko commencé waat lundi bi nga xam si dañ koy foretoo ci sa sàkkara fi ngay seeg sa soxna am na. Bi nga xam dañ koy booleeg meew di ko naan am na. Bi nga xam dañ koy boole alxuraan bi ak sunguf bi nga togg ko 4 litre ndox ba mat 3 litre nga segg ko di ko naan, yooyu yëpp am na. Yëpp dana am jeudi ak lundi incha Allah bi.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Kon lundi ak jeudi ni ma ko waxee, xam na nee na tam lépp li nga xam moo am na rupture dina ko dabu, ndax li ko waral doon tamit xam nañu xew-xew gi la woon. Sëñ Abdou Karim, mu ñëwaat tuuti ci nopp. Gis nañ ñi nga xamante ni bu ñu waxee nopp, ñaari ñi way dencante yi dinañ ko wax, mais gis nga kër goo nga xamante ni muy wayjur ak doom, parfois féewuloo am, rawatina sax ci diwaanu bitim réew. Foofu dafa xaw a compliqué par rapport éducation yi bokkul, maanaam dundin yi dafa wute. Pour kër gi mën a nekk ci jàmm, dégg njaboot gi déggal la, loolu tam nekk na li nga xamante ni war na mën a dox ci buntu nopp. Te nopp ñu bëri nga koy woote, sëñ Ma Abdou Karim, te yombul, ce n'est pas aussi facile.
Ah, xam nga noob nekkut te noob ndeysaan nit ñi dañoo jàpp ne noob ci diggante jëkkër jabar la. Déedéet, noob ci lépp lay am. Da nga am ci jëkkër ak jabar, dana am ci jabar ak jëkkër, dana am ci ndey ak baay, dana am ci kër gu féewaloo, dana tax jàmm am ci kër. Waaw, man sama noob wax naa ko, waxati ko, waxati ko, defal naa koy nit it Adduna laa jàkkaar lool. Ku ma defaral te baaxut, dogalu Yàlla la. Waaye su baaxee, taxawal nga ne man defaral na ma sama diggante sama soxna. Du ma def nag lu bon. Dama lay laaj ba mu leer. Yéen ñaar da ngeen a bëggante, da nga koy teg ci farata Yàlla, sunna Muhammad. Ah, ma def. Ma wóoree da nga koy caaxaane, du ma ko def. Ndax dama wax ne garanti naa ko 3 fan ci laa koy liggéey, jox la nga utiliser ko, ñu xool ba xam. Wax naa ko, waxati ko, wane naa ci ay résultats. Nit ki la muy wax tey bu dëgg, bu defee benn émission, ñaari émission du ñaar du ñett. Ndax commentaire yaa ngi fi, di sénégalais yaa ngi fi. Tey man maa wax tey loo xam si du dëgg, keneen dem def beneen site internet na ma defaloon na ma nangam, gisuma wala waxuma dëgg, nangam ak nangam. Ah, damaa defal émission, nga defal ma, keneen defal émission dong de. Kon àdduna lépp luy waay di wax na doon dëgg, na nekk loo xam si ne tey sa diggante ak sa borom, waaye na doon loo xam si ne it na nga xool sa diggante ak sa bàmmeel. Man képp ku ma mën a defal, néew ma ne ñëpp laa ñaanal ma nangu, wax naa ko, waxati ko, du ma ñaanal ñëpp ma nangu de, mënut nekk. Waaye ñii danañ nangu, ñii suñu borom gàntal. Loolu mbiru suñu borom la, waaw.
Ah, fu mu nekk nii de, sëriñ bi, xam naa jotaay bi dab nanu te xam nañu kii yaa ngi soog a jógee ci tukki ak noppalu gi nga xam maa la génne tey. Yàlla xam na ko. Kàddu gi ngay tàggatoo, xam naa li ne suñu kanam nag moom, jotaay moom sa askan waa ngi lay xaar. Looy tàggatoo?
Sant Yàlla bu baax a baax. Mountakha, tey ñëwoon naa mbégte sax ngir li ma wax ne Ousmane Sonko laa def sama déclaration. Xam naa nag dina saf ci man lool, ndax Macky Sall bi safoon na ci man lool lool sax. Testament sax defoon naa ko, sama testament, wax li ma am, wax sama njaboot ngir ëllëg. Ci kanam tuuti danaa def sama testament, ndax xam naa dina saf. Téye nañ ma Casamance, téye nañ ma fu ne, def nañ ma lu ne, def nañ ma ko. Moo ma tax a jógee Kër Massar ñëw, moo ma tax a jógee Yëmbal ñëw Kër Massar. Waaye dina safaat ci man, waaye du ma deltu gannaaw. Xam nga du ma ragal, du ma tooñ nag, du ma effacé président mukk de la République, xalaatuma ko sama àdduna, ndax sama kilifa di sama kilifa kilifa. Loolu Yàllaa ko def, Yàllaa ko jox. Donte maguma nag ay at, waaye moom la Yàlla teg ci bopp réew mi ba mu fiy wàcce. Sama kilifa leen, du ma ko effacé, du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko wax lu bon, du ma ko def lu bon. Waaye nag danaa ànd ak ki ma bëgg a àndal, jàppale ko. Boobu ci tàggatoo yi la bokk. Kon maa ngi sóoraale Sénégalais yi tey ne sama njaboot gii, bu ma defee testament it, lu ci mën di xew dénk naa leen ko, yéen Sénégalais yi. Loolu moom maa leen ko wax teel teel teel. Waaye it lu mën di xew it, lu mën di am ci àdduna, bu sama bakkan bi waddee, maa ngi koy ñaan Sénégalais yëpp, maa ngi koy ñaan Sénégalais yëpp, te nañ ma diglu. Bu ma fanaan Dakar, naa fanaani Touba. Bu dee ci bàmmeel, naa fanaan Touba ci suba gi, bu dee ci ngoon gi, naa fanaan ci bàmmeel ci ngoon gi. Loolu maa ngi koy dagaan Sénégalais yi, ndax su ma faatu mënuloo sama bopp dara. Waaye nañ wóor na Sëñ Touba laa yaakaar moom. Na wóor Sénégalais yëpp na man ma Abdou Karim Touré, Sëñ Touba dong laa bëgg, moom laa yaakaar. Ba tax mer bi tax sama jàpp ak Ousmane Sonko, magal gi ci la bokk. Ndax benn ministre taxawoon na fii ne Sénégalais yi màggale woon, bu ñëw danañ def explication. Xam nga lan mooy explication? Damaa màggal màggal Sëñ Touba, du ci jël explication. Na màggal gi bëccëg la, màggal gi di 8 fan, 18 safar, premier safar ba 18 safar, mu ne màggal 8 fan. Man loolu moo ma gën a merloo. Anduma ak yéen tey, anduma ak yéen ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, sëñ bi, yaakaar naa ne tey ku xool sëñ ma Abdou Karim xam ne tey waxee na ci beneen dimension ci àll. Wax dëgg Yàlla, ndax man sax moom lii mu jël nii décision nii, jotaay bi nii moo ko xomee, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, tabarkàlla. Waaye ñu di ko santaat bu baax. Xam naa ne tey nag, tey waxee na ci dimension bu kawe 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 kawe. Ñu di ko santaat bu baax, di borom xam-xam. Yaakaar naa fi mu bokk, ku ko xam xam ne fi mu toog rek la war a toog. Ñu di ko santaat bu baax a baax, di ñaan Allahu bari subhanahu wa taala doole guddal sa fan, doole la defal tawfeex tey si rek nag, yaa defal la sa xaddaariñ ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, xam naa ci dara. Ba ñu dem, dañoo dem sax ba sëñ ma Abdou Karim Touré kennal Sëriñ Tuubaa lañ koy woowee. Yaakaar naa loolu du tey, ndax jëfi na ma tax. Kon ñu koy sant bu baax a baax a baax. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, tey nag ñoo ngi woon fii nga xam ne ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee rek ba ci terminus 54 bi rek, tey ñu fekk si waat fi sëriñ ma Abdou Karim Touré ci cabinet bi. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la, 659 12 97, 77 659 12 97. Boobu mooy numéro bi nga xam ni mooy WhatsApp bi sax, mën nañ ko ci coordonné di waxtaan ak moom, parce que beneen bi tam 77 020 58 17, 77 020 58 17. Numéro boobu itam am na WhatsApp, amoon na tuuti gàllankoor waaye defar na ñaar yëpp. Léegi nag bu ku ko ci woo rek jotoo ko, bàyyil ko message ci WhatsApp ci ñaari numéro yi. Su ko defee rek, ci kàttanu Yàlla, bu feexee rek dina la mën a daal di tontu. Ku ñëpp soxla na foofu jafe-jafe daal di am. Mbokk téléspectateurs yi, loolu moo nekkoon seen jotaay Kàggu Mag Ñi tey. Ngeen ko doon ànd ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi loolu ñu defal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.